Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar yi mi leen di defal fajar jot ci waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew mi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Dem bi ñu yëkkati jataay bi, ñoo ngi woon ci julli, jële ko ci al isra wal mi'raj, di sërite bu sallallahu alayhi wa sallam indi keroog tukkeem ba, wala bokk na ca bagaas ya, bokk ca bagaas ya mu indi ko. Li nga xam ne moo jagadi ci pénc mi lépp, julli di ko jagal. Li jagadi ci kër gi lépp, julli di ko jagal. Li jagadi ci néeg bi lépp, julli di ko jagal. Waaw, lépp nag. Ibnu Ata Allah Asakandari, téereem boobu mu def te sunu magum daara Oustaz Ahmed Dame Ndiaye fële ca 2STV, yàlla na ko Yàlla yokk wér, dinu ci dikkal. Barki démb daa toll ci tomb boo xam ne dafa lënkaloog tombub julli. Ibnu Ataillaay daa di wax ca téere ba ne li tax Yàlla faratal julli ci nun, mu ne mooy yërmande jaa tax mu jénguñu ñun ñépp gurgur jëmale aljanna. Nun la ko tënkee, maanaam farata gi Yàlla faratal ci nun julli mook jéng ay nit dañoo niroo, maanaam forcé la ci nga def lii. Léeg-léeg sa bakkan bañ, léeg-léeg saw yaram bañ, léeg-léeg nangam, waaye dañ la cee forcé. Mooy malade bi tëdd, docteur Moussa Gaye di ko forcé ci mu naan garabam wala bu jël garabam wala yu ni demee. Forcé boobu ñu koy forcé ci moom, loolu la sunu borom forcé ci nun julli. Waaw, looloo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ci alquran ne wa aqimu salaa inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta. Noonu la ko waxe ca saaru jigéen ci ay 103. Fa aqimu salaa, dee leen taxawal julli. Baatu fa aqimu salaa, dee leen taxawal julli, penc mi la ko sant. Tàmbalee ca néeg ba, tàmbalee ca kër ga, tàmbalee ca dem ca penc ma, ba penc mi yépp. Moo tax mag ñi ñoom seeni jamono ñu toj àll bi, tabax jàkk yeeg jumaa yi. Booba li julli di def ci pénc mi taxoon na yu baree bare ñu jomb koo def mbaa ñu jomb koo wax. Waaw, ñu jomb koo def mbaa ñu jomb koo wax.
Jàkka juñ mas a sampit, tànn ca pénc ma tànneef, yebal ko fa mu nekk ilimaanu waa jàkka ja. Fa aqimu salaa, ànd leen di taxawal julli. Nga dégge ci jullig mbooloo ca jàkka ja mbaa ca jumaa ja. Waaw, dee leen taxawal julli. Fa aqimu, dee leen taxawal assalaata, assalaata. Waaw, alif ak laam ci am. Dee leen taxawal julli. Waaw, dee leen taxawal julli de. Daal ñuy firil nag li tax mu sant ñu taxawal julli. Mu ne inna salaata, ndaxte genn julli gu jaar ci yoon te inna salaata kaanat ala al muminina, kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta. Kitaaban farata la, mawquuta bu ñu wutali waxtu. Waaw, kitaaban mawquuta. Waaw, farata la joo xam ne dañ koo wutal waxtu, ñu di ko def ca waxtoom woowa. Waaw. Waaw, ñu ne jamono ji nga xam ne man ci laay def lii may def nii, si fajar gaañ ci 6 heures 18. Jamono ji may def nii, tisbaar jàng ci 13 heures 24. Jamono ji may def lii, tàkkusaan jàng ci 16 heures 45. Timis jàng ci 19 heures 17. Gee gaa ngi ci 20 heures 25. Jamono ji may def lii nga xam ne mi ngi tolloog le 24 ci weeru février. Waaw, waxtu yooyu nga xam ne ci lañu lënkale julli, bu jotut daganut, bu weesoo gënut. Waaw, bu jotut daganut, waaye bu weesoo gënut. Waaw, moo tax su jotut daganut, su weesoo gënut. Boo ko ci dee def, mën ngaa julli lu yàgga yàgg yàgg te doo yëg sàkkal julleek neexitam. Xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam toog na ca jàkk ja, nit ñëw julli, nuyu ko, mu ne ko demal nga julli, julli woo. Kooka dem defaat, del si nuyu ko, mu ne ko demal nga julli, julli woo. Kooka dem defaat, ñëw nuyu ko, mu ne ko demal nga julli, julli woo. Kooku ne ko nii rek laa ko mane, nii de laa ko mane. Mu ne ko kon nii rek ngay def yow? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nii de boo ci deewoon deewoo ci man julli gi ma indi. Loolu la ko wax keroog. Nii de moom boo ci deewoon. Mu ne ko deewoo ci julli gi ma indi man. Te waa ji def na ñetti yoon. Julli sëlmal ñëw, julli sëlmal ñëw, julli sëlmal ñëw. Saa bu nuyoo yonent bi rek mu fay ko nuyoo ba noppi ko ne ko is ab fa salli fa innaka lam tusalli. Demal julli, yow julli woo. Léegi nan xool ñun ñëpp sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon nim def góor gii lañu def, tëdd ci jàkk, sëlmal toog ci jàkka ji dinu seetaan nu julli, ñaata lay delloo seen julli ne leen dem leen ngeen julli, julliwu leen. Waaw, këpp këpp taf taf tell tell salaamaaleykum, këpp këpp taf taf tell tell salaamaaleykum. Rawatina jamono yi nga xam ne, rawatina jamono yi nga xam ne téléphone yaa ngi feek lu nekk ci penc mi, nga xam ne nit ki mën naa kàbbar téléphone jël xelam yóbbu Cees mbaa cil ma xam mbaakool. Mbokk yi, fa aqimu salaa inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta. Kon looloo tax sunu borom, loolu Ibnu Ataillah Sakandari wax ne Yàlla daf nu tënk jatanku nu pour dugal ñu aljanna, gurgur nu. Loolu ngay dégg ci lim nu sant ne nu julli leen. Bu sa xel nangoo jullil, bu nanguwul jullil, Bu cër yi nangoo jullil, bu nanguwul jullil, boo tayalee jullil, boo sawaree jullil, nekk ca rek, nekk ca rek. Waaye fexeel ba di ko def ca waxtu ya. Bu waxtu yu jotagut daganut, bu waxtu wu génnee gënut. Waaw waaw, bu waxtu wi jotagut. Waaw, moo tax ndeysaan ku jëkkëram faatu, nga gis moroom mi jeegam yi ténji woon ñëw bëgg koo wax ñoom nañ koy defe, ne ko bul julli waxtu. Ah bon? Ñu ne ko waaw, ginnaaw 13h18 mooy waxtu wi, yow 11h na nga julli tisbaar. Laa ilaha illallah, loolu lañ koy wax. Bu dee ku mel ni nogay mën a ca fekk na ki la koy wax nii moom rëw la, ay aadaam la la ca defal, waaye du sharia. Mbokk yi, yàlla na nu Yàlla dimbale ba nu jàng julli te ji ko jéem a defe na ko alayhi salaatu salaam jàngale woon ak na ko ñam àndaloon daan defe. Waaw, julli am na benn film bu ñuy lancé ci alxuraan, benn bande annonce wala benn film. Bande annonce bi mooy jàll, film baa ngi war a daw yowmal xiyaamati ca ngoon. Yowmal xiyaamati ca ngoon la film bi di jàll. Waaw, mosal nañu ci tuuti nag, ndax lancement film dañ la ci mosal tuuti. Waaw, jamono yi ñu door a jóge ca daara ja ñëw kub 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 kon ñëw Mbàkke, dafa amoon ñaari cinéma yu fa nekkoon, Luxe ak Le Monde. Waaye ndeysaan bu ci kenn daan masa dawal film bu mu jàpp ne neex na, dañuy luye ab voiture teg ca affiche ba di wër dëkk bi di wax nit ñi ne film bi mooy daw tey. Seet ñépp fël xoo. Waaw, kenn mësu koo gis rek. Waaw, film bii may bëgg a wax yowmal xiyaam lay daw ca ngoon. Nu ñu defal ñu lancement bi ci alquran. Nun ñëpp nu war a imaginer film bi. Waaw, nun ñëpp, man mii di wax ak yéen ñiy déglu, nun ñëpp dañuy imaginer film bi. Waaw, su ko acteurs yi doon jouer ci télévision wala ca cinéma ba, ndeysaan ba cinéma di am. Film bi dafa am ay gaay yu bokkoon dëkk. Waaw, ñoo bokk dëkk, peut-être koñ, peut-être gaay yi bokkoon dëkk. Benn groupe bi xam nañ ne dugg aljanna moo gën a yomb dugg sawara. Waaw, groupe bi xam nañ ko, dem aljanna, dugg aljanna moo gën a yomb dugg sawara. Waaw, ñu dem yamal xiyaam ba noppi, gaa yooyu ñu xamanteeloon ñoom gisuñu leen aljanna. Ak aljanna ni neex a duggee ba noppi gisuñu leen, ñu am problème. Waaw, ñu am problème. Xool liste ba aljanna gisuñu leen ci, ñu xool sawara seen leen fa, ñu seen leen sawara, ña nga ca biir di nuur ak fitti. Yàlla buñ ca bokk, yàlla buñ ca bokk. Rek gaa ñu xool seen leen ci film bi ne leen maa salakakum fi saqar. Waaw, loolu lañ leen wax. Maa salakakum fi saqar, lu leen dugal jahan sawara. Waaw, lu leen dugal sawara. Saqar ci turu sawara yi la bokk. Lu leen dugal sawara, maanaam foofu nim naqaree dugg. Waaw, foofu nim naqaree dugg, parce que sawara, Xaaj Ibrahima Sakho nee na dangay dagg bi door a dem. Ñu ne waaw, mu ne aljanna gratuite la, kon kay fële moo gën a naqaree dem, te billet yi day seer.
Gis nga àdduna, conférence bu ñuy dagg billet bariwu fi ci conférence islamique yi bi corona ñëwagut ndeysaan. Conférence ñoom Iran Ndaw ndeysaan, ñoom Oustaz Taïb Socé, Cheikh Ahmadou Tidiane Bitèye ak ñu mel ni ñoom. Demaguma ci conférence ba dagg billet am mukk. Waaye kii ndagar walla mbaa muy taas mbaa muy nangam nangam, da ngay dagg billet door a ànd ak moom. Maa la ko wax, billet yu cher sax ci barab yu cher. Waaw waaw. Waaye gis nga foofaay gën a xumb conférence yi, foofaay gën a xumb jàkka yi. Waaw, night club yeeg dancing yeeg peccukaay yeeg ñoom seen yooyu ñooy gën a xumb. Ma wax la ko tey, waxuma nag ne mooy sawara, waaye xool màndaxeel rek te misaal nga xool. Haaj Ibrahima Sakho moo ko daan firi noonu, mu ne da ngay romb ñuy dagg ay biir rang nga bari lool, nga ne ñii fuñ jëm, mu ñu ne sawara. Ah, fa lañ bëgg a jëm bokk. Illaa man taaba dul ko tuub dellu si. Mu ne nga romb jàkka ja, mu ne wëyëg sàppeek genn wàll. Jàkk yu bari ci Dakar bu fekkee amuñu événement, waaw, sàppeek genn wàll. Ala kulli xaal, gaa yi ñu leen maa salakakum fi saqar, lu leen dugal foofu ak foofu ni mu naqaree dugg. Ñu commencé lim la leen fa dugal. Xaalu lam naku min al musallin wa lam naku nut'imu al miskin wa kunna naxuudu ma al xaaidin wa kunna nukazibu bi diin xata ataana al yaqin. Loola moo leen fa dugal. Film baa ngoog, groupe bi laaj nañ groupe bële, fi ngeen nekk tem naqaree nekk, yéen lu leen fi indi? Ñu ne leen banque leen seen baaram. Bi ñu ñëwee ban jox na suñuy not, parce que ku génn ci examen ba concours, bu ñu la delloo say not, da nga xam fi nga daanu. Waaw, da nga xam li la tee jàll. Wala bu la joxe sa relevé de note, je pense que nous le professeur, da nga xam man fii laa daanoo kon. Waaw, man ba may def bac, seetet ñu laaj ñu démbi France, laa xam ne duma am fii moom point bi moom duma ci am moyen. Démbi France, waaw, lan nu laajoon. Oustaz Jiba moo nekkoon suñ professeur, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Oustaz Jiba mu nga fële ca booru Jaxaay léegi, yàlla na Yàlla yokk ko wér. Waaw, xam naa mu yërëm ma, xaw ma 5 la ma may, xaw ma Dominique yooyu, mu néew dangaa baax rek de, waaye daal zéro nga mbar na dóor. Seet waaw, donc biñ leen joxe seen relevé de note, dañoo gis ne li leen dugal foofa, lam naku minal musallin, danoo bokkutoon ca ñay julli. Loolu nag yóbbu ñu ci walam naku nutimul miskin, daaw ñu jox handicapé lu mu lekk. Wa kunna naxuudu ma al xaaidin, fu poma xumbe ku xool séennu. Wa kunna nu kazibu yawmi diin, ku ne ñu àllaaxira ñu ne ko ay jógal fi, waaye ay loolu ay théorie la. Xataa atanal yaqin, ba dee bett nu. Mbokk yi, yàlla nañ mucc ci lam naku minal musallin. Waaw, dañoo bokkutoon ca ñay julli. Yàlla nañ ci bokk tabarkàlla, te di ko taxawal. Waaw, te di ko jox ak xam. Réew moo xam ne dañ naan la am na sa maam mu julli ca géej ga. Allahu akbar, am na sa maam mu julli ca ndox ma. Waaw, julli ci jéeri ji, julli ca ndox ma. Te kat ki moom jéeri ji moo moom ndox mi, santaane julli gi. Waaw, dégg ngeen niñ koy nettalee, mu am solo lool. Tubaab bi ne ko tey moom képp dana am, mooy danga faat waxtu mbaa nga julli ci gaal gi. Boo faatee waxtu tooñ sa borom, boo jullee ci gaal gi tooñ borom gaal gi. Mu ne kilaahuma la yaxdus, benn du am ci ñaar yooyu. Waaw, Moo tax Ibra Njaay Pikine ginnaaw raay nee na xawma lu nu war ji def moom, waaye faat julli bokk ci. Ibra Njaay Pikine ginnaaw raay moo koy wax, mi ngi bokk ci groupe Wax Sa Xalaat, yal na ko Yàlla yokk wér. Mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam kon bi mu jëlee julli ba ñëw, mu def démonstration bi, mu def démonstration bi. Waaw, nu muy def mooy mu julli, saaba yépp yi xool, mu kabbar. Waaw, kabbar. Waaw, daal di tàmbalee jàng, fab loxo ya teg ca dënn ba, daal di jàng alfaatixa bu teey, teg caw saar wu teey, daal di sëgg jàpp ca óom ya, nekk fab diir jabatuy baat, daal di siggi ba taxaw nam taxawe woon. Boroom xam-xam ñu ne mu delloowaat loxo yi ca dënn ba, ñenn ñenn delloowaatu ko ca. Mu daldi dëpp jë ba ca suuf, bakkan ba tege ca suuf, ñaari loxo ya tege ca suuf, ñaari óom ya tege ca suuf, cati baaram ya tege ca suuf. Mu nekk fa diir di jëbbatu ay baat ba mu yàgg mu siggi toog, toog ci tànkub càmmooñam, samp tànkub ndeyjooram. Te bu jógee di indiwaat deuxième rakka, fa tànkub ndeyjoor ba sampe woon, du fa jóge jëm kanam, du fa jóge jëm ginnaaw, du jëm gauche, du jëm droite. Waaw, tànkum ndeyjoor bi rek. Moo tax bu àggee ci taaya, loxoom ndeyjoor baa koy def. Su ma saana sëlmal bay sàbbaal, loxoom ndeyjoor baa koy def. Waaw, nga xam ne côté droitam boobu tey am na pénc yoo xam ne boo fa demee, bu ñu lay jox càmmooñ ngay nangoo. Fi mu ne football loolu ñuy joxante, xaw ma flambeau la, xaw ma drapeau équipe bi, da ngay jox waa ji loxoom ndeyjoor, mu jox la ndeyjoor, ngeen joxalantee ko càmmoñ, ma ne adduna tukki na. Ngeen joxalante drapeau bu càmmoñ, ma ne adduna tukki na. Ala kulli xaal, yonent bi def julli googu noonu, rakkam bu njëkk, ñaar lu rakk, daal di toog taaya sëlmal, saaba yépp di ko xool, mu ne: "Sallu kama raaytumuni usalli." Julli leen ni ngeen ma gise may julli. Sunu magum daara ma al ustaas Cheikh Ahmad Tidiane Gaye, ndeysaan, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Waaw, nee na yonent bu ne woon "Sallu ka salaati", ñépp sonn. Bu ne woon "Sallu mithla salaati", ñépp sonn. Mu ne "Sallu kama raaytumuni", ñépp noppalu. Waaw, ñépp noppalu. Li ngeen gis, parce que liñ gisut mënuñoo jullee noonu ci julleem. Waaw waaw, tabarkalla. Mbokk yi, yal na jàmm Yàlla nekk seen ak si yéen ak seen njaboot. Benn bindangu noonu, bu nu Yàlla mayoon dund ba ëllëg, ñu ñëw nag ci njàpp balaa ñu ñëw ci julli. Tomb yi ma nekkoon mooy jéem a waxtaan ci lan moo tax, lan mooy jubluwaayu julli. Bu ñaaral ba, philosophie julli. Bu nu Yàlla mayoon dund ba ëllëg, Yàlla ñu dund ba ëllëg te weesu ko, nu ñëw ci njàpp. Waaw, jërë ngeen jëf. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir Defar suñuy mbir ci def ci suñuy poos dara. Nga naan daloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.